Waaw, te nag wax dëgg Yàlla dëgërut, maanaam du caagi ni ku tukki sa oto day daanu wala du mel noonu, parce que avion aéroport bi saa boo fa demee moom àllarba ak lépp avion yaa ngi naaw di dem te ñu ngay àgg fañ jëm.
Waaw. Daan nañ tere itam yar xarum seereer, mag ñi daan nañ tere yar xarum seereer ak sax yar yenn mala yi, lu ci mel ni fas woo xam ne dafa am gaaf.
Waaw.
Kanaara sax dégg naa ko ci yiñ doon tere.
Waaw, moom dañ koy yaatal léeg-léeg ba mu yaatu de. Xarum seereer nag dafa am ci lenn ci nettali yi niñ ko daan déggee ci sunuy maam, xarum seereer ak li ñuy tudde musiba mbabba kumba dañoo jaxasoo ñoom ñaar, dañoo am luñ jote. Ngay dégg ñu ne la lii de musiba mbabba kumba la, ba pare xarum seereer moom ñu ne la ëpp naa rey. Dafa am fuñ ne fa la tàmbalee woon. Nee nañ mbabba kumba dafa xëy am xarum seereer mu rey ko, mu rendi ko.
Waaw.
Bi mu ko rendee génn jëm ca wana wa ne ci jur ga, ndeke ñaari doom yi kenn ki parental la, ki ci des nekk di kuy raam. Parental bi mooy doomi aawo bi, kii raam mooy doomi ñaareel bi. Parental bi doon dox noonu gis baayam samp paaka bi, bi mu rendee ba noppi bàyyi fi xarma, mu ñëw xool ni baayam demoon, mu ñëw tër rakk ji daal di jël paaka bi moom itam rendi ko. Bi mu rendee xale bu ndaw boobu di raam, yaay ji nga xam ne mooy ñaareel bi jóge fële dikk yem ci loolu tiit, jàpp parental bi rendi. Wujj wi nga xam ne mooy aaw bi seen ko mu di ko rendi, mu jël kuur ga dóor ko ko moom itam mu faatu.
Dóor ko wujj wi mu faatu.
Wujj waaw, ñaareel bi faatu. Mbabba Kumba ak si yem ci loola, nangu kuur gi ci aaw bi dóor ko ko ci bopp mu faatu.
Waa kër gi yëpp faatu.
Mu xool gis njaboot gépp faatu, mu tëb ne day xaru ji ca teen ba. Waa dëkk ba ñu ne Mbabba Kumba ngay xaru ji, jóg leen. Waa dëkk bépp génn, ñi di ko dàq di ko topp ba mu àgg ca teen ba tàbbi ci. Waa dëkk bi agsi, mbooloo mi bari, teen bi golliku, ñëpp tàbbi ci biir teen bi.
Loolu de doy na musiba, loolu ndax ëppul musiba sax.
Ñëpp tàbbi ci biir teen bi. Ñu ni lii lépp xarum seereer mi mu rendi moo ko indi ba mu musiba Mbabba Kumba mi jóge ci. Ñu teggee fa ne ni xarumu séeréer moom kenn du ko rendi. Moo xam ndax xisa bi ndax wér na wala déet, waaye ala kulli xaal Noonu lañ ko nettalee.
Noonu lañ ko nettalee.
Te xarum séeréer moom nit ñi xalaatuñ koo rey moom.
Moom kay moom ay jamono moom xarum séeréer.
Waaw, xarum séeréer nag mooy xar moo xam day jékki-jékki rek kawar gépp day taxaw, maanaam da boo ko gisee da ngay jàpp ne lii ak till la wala leneen, waaye waaw, ay put putaan, mais kawar gi moom day taxaw ala kulli xaal, day taxaw moom, loolu lañ koy xamee dëgg dëgg moom, kawar gi day taxaw.
am ay put putaan wala Ci gaaf yi eggoon na ci fas yeeg yenn.
Waaw, lu leen lu nekk dañ koy wutal gaaf, wax ne lii bu melee nii kenn du ko rey, bu melee nii kenn du ko war, bu melee nii ba ci tool yi sax, ay tool sax dañ koy wutal gaaf.
Waaw, tool yi sax, waaw. Am na ci tool mbay dee.
Mbay dee, waaw, ma ngoog béréb boo xam ne da ngay dem ba mu yàgg nga romb ci tool bi foo xam ne dañ koo bàyyi noonu mu nekk forêt bu fees dell ak i garab. Kenn du ko ñemee gor, kenn du fa ñemee bay, parce que nee nañ ko fa bay dee. Da ngay gis kër goo xam ne dañuy jékki-jékki tëj ko, ñu ne ku fa dëkk da ngay jinne yi dañ lay def nangam. Yooyu daal ay pas-pas la yoo xam ne dafa ànd ak dund gi.
Dafa ànd ak dund gi.
Waaye nag nit ñi dañ koo yëkkati ba àggale ko foo xam ne nag wax dëgg Yàlla àggu fa. Ñi gëm Yàlla dëgg daal te am tawxiid, yu mel noonu moom du leen gàllankoor.
Waaw.
Parce que nag lu ci bare bari mën naa delloo gannaaw sax nag économie am réew, parce que ab àll boo xam ne dañ ko war a bay, nga ne fii ku fi bay dee, ba bàyyi ko noonu bañ koo bay. Kër guñ war a dëkk war ko mën a tabax luye ko muy génne alal.
Ñu ne kenn du ci dëkk.
Ñu ne kenn du ci dëkk, yooyu ay caaxaan la.
Waaw, am na ci yoo xam ne day delloo ginnaaw am réew
ay caaxaan, day delloo gannaaw économie. Moo tax pas-pas bu wér dafa am rapport lool ak développement ci wàllu économie.
Pas-pas bu wér moom.
Pas-pas bu wér ci boppam. Pas-pas yu yàqu yi li muy yàq kenn xamul lu mu toll ci.
Nag projet bii ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg. Kon nag mbokk yi, buntu yiw yaa ngoog, ki ñu ko ubbil mooy association Ànd Liggéeyal Daara.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi ñaanal tey jaajëfal ñiy jàpp ci liggéey bi te Yàlla rek tax. Lu baree bari dañuy am ay jafe-jafe ci wàllum transport pour couvrir événement yi, jébbal leen ko ci ni mu gën a gaawee. Moo xam xutba yi, duruus yi wala sax conférence yi, surtout nag suñ waree génn dem ci région yi. Te nag déplacement yi saa suñ guddee dafay bëri risque lool ak matériel yi ñuy yor ci kaw tali bi taxaw di xaar oto. Ci noonu noo ngi leen di woo ci bunt yu bii muy jënd ab oto pour gérer mboolem déplacement dégg diine yi ngiree mën couvrir événement yi sans risque. Ñu soxla woon benn RAV4 venant, njëg li toll ci 7 500 000 francs CFA, muy prix bu taw féexe buñ ñu defal. Kon nag jàpp leen ci bunt yu bii bañ mën a jënd oto bii dégg diine di ci amal ay déplacement pour couvrir événement yi sans risque, mën di leen jébbal duruus yi, Xutba yi ak conférence yi ci num gën a gaawee. Képp ku bëgg a yónnee participation wam, mën na ko def ci Wave wala Orange Money.